أعوذ بالله السميع العليم الكريم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل لنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñu ngi lay nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Seen mbokk Sëriñ Fadlu Kan mooy ñëwaat ak yéen ci xasiida ku dëppook jamono fi mu toll, di xasiida goo xamante ni jamono yépp les ko baaxoo di jàng, rawatina jamono ji ñu toll, muy jamono ju bari lënt-lënt ak i jafe-jafe ak i tolof-tolof ci wàllu social, ci santé, ci wàllu économie, ci wàllu culture. Muy ñetti anam yoo xamante ni day gunge doomu aadama ci jamono yépp, muy social, économique ak culturel, di ñetti domaine yu am solo ci dundinu nit. Ba benn bu ci jagul rek dana feeñ wala mu am jeexit ci dundinu askan wi. Ba tax na ñu indil leen xasiida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina. Ginnaaw ba mbokk yu bari ñu ko sàkkoo pour ñu dellu si waat si, ndax boo xoolee contexte historique bu wa kaana xaqan day mel ni fam tolloon booba jamono dafay bëgg a tollaat baa mu tolloo fa, muy jamono ju lëndëm ju doy waar. Nim dikkee ci histoire, boroom xam-xam yi jaar nañ ci jaar da ci nettali nañ ko ay yooni yooni yoon, xam naa duñ ci yàgg, ndax li ëppul ci nit ñi njariñ li wala njariñ yi nekk ci biir xasiida gi moo leen di gën a yitteel, moom la ñuy gën a laaj ba faj aajo jooju ñu siy wax ak saafaray jafe-jafe àdduna ñu mën ko see saafara, mën ko see faj. Ndax sëñ bi dafa daan wax ni, bind na ko sax ni xasiida yi mënees na ci fas ay soxla, mënees na ci ñaan, te ñaan yu nangu lay doon, ku ci faj sa soxla yi suñ boroom dana ko saafara. Day dem ba sax moom sëñ bi di ñaanal ñuy jàng xasiida yi. Wa kaana xaqan alayna nasru muminina, wax nañ ni ci Murtani muy gànnaar boo fa sëñ bi nekkee muy juróom-ñaari at yi, am na naar bu fa newoon bu ñuy wax Abdullahi Ibnu Ayi, di fa woon kilifa, doon jaxasoog sëñ bi ci yu bari. Moo tëdd guddi gis ci nelawam sëñ bi di ko tàllal xasiida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina ngir mu saafaray, ngir muy saafaras jafe-jafe yi amoon jamono yooyu, muy la ko tàmbalee 1900.
Jàpp 1905 jëm 1910, ba boroom xam-xam yi jamono yooyu sax, mooy analyste yi, gisoon nañ crise dana am, muy la crise des années 30, le jeudi noir 1930. Ya ko waraloon yépp jamono 1900 la tàmbali. Dafa tàmbali woon nag di wàlliyaan si jëm Afrique sowu jant, waaye problème yu doy waar ci wàllu social ak économie ak culture. Bi Abdullahi moomu géntee gént googu nag, dafa ñëw ci sëñ bi wax ko ko ne ko dama gént nga may jox xasiida goo xamante ni mooy saafara jafe-jafey jamono, mu tudd wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, bëggoon nga dimbali si mbindeef yi. Ñu ko waxee loolu la sëñ bi jóg ci niñ ko nettalee, dugg ci biir xayma gi, maanaam ci biir néeg bi, génne xasiida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, muy mbind mu tooy. Te diggante bi mu duggee ci néeg bi mu génnee matul une minute, mat ay quelques secondes. Muy li yéeme di xar baax, moo tax ñu naan xasiida xar baax la li xaadatin mufida. Muy ak alxamis di 10 fan yi mujj ci weeru kooru atum 1323 ci atum gàddaay. Alxamis gi mujj ci 10 fan yi koor nag ci atum 1323 ci atum gàddaay gi, boo ko dee xool 20eelu fan wala ak juróom, mooy dëppoog le 23 novembre 1905. Mu mel ni kon le 23 novembre bii ñu jëm 2020 ci la xasiida Wakaana Xaqan di am 115 ans, 115 at. Buñ demee ba sa 25 fan ci koor gi ñu dënmal, ci la koy doog a matal ci atum gàddaay gi. Kon le 23 novembre 2020 bi ci la Wakaana Xaqan di am 115 ans. Muy xasiida gu spécial. Li tax muy xasiida gu spécial mooy xasiida yi li ñuy bari bari ak lu ñuy am am njariñ, Wakaana Xaqan nga mën a yëkkati waat ne saafara mbiri àdduna moo tax sëñ bi génn ko. Donte yeneen yi sax am na si yu ko man, waaye moom nga mën ni moo tax ñu génn ko, ndax moom lañ ko diis mu dugg génn ko, muy mbind mu tooy, mu ropp ci baaraam yi, wet gu ne tooy, wetu ginnaaw gi day tooy, wetu kanam gi tooy. Mu jox leen ko ñu téye ko ba mu wow, ne leen ndimbalu lu jóge suñ boroom a ngi ni. Ndimbal lu jóge suñ boroom nag yaatu na, ñépp xaj nañ ci. Amaana buñ demee ba jamono tollu foo xamante ni nit dana toll ci jafe-jafe foo xamante ni la koy jaral bakkanam, ñàkk xam moo koy waral, wala ñàkk gëm li ci xasiida Wakaana Xaqan alaynaa nasrul mu'minin. Amaana sax muy ñàkk xam moo tax boroom xam-xam yi duñ deñ di wax, duñ deñ di leeral, ndax li ci sëñ bi wax ak nam demee woon booba ba sëñ bi génn ko, muy ab sénégalais, murid yi am ko seen dëkk, sénégalais am ko ci Sénégal, ba noppi bàyyi ko fi di wuti loo xamante ni da leen di jaral seen bakkan des yi. Loolu ko ñàkk xam mën na koo waral.
Ndax amaana bu ko ñeneen amoon de, kenn du leen sut, ndax li ci nekk xajut ci àdduna, li ci nekk ci xéwal ak i njariñ ak i xeeti xam-xam, buñ ko gënoon a exploité, lu bari dana soppeeku. Ba tax na danañ jël li nga xamante ni moo amal njariñ askan wi, muy bayit yi nga xamante ni utile nañ, jéem cee tasaare liñ ci jot a xam, waa ñu leeral ko si. Ba sax booy jàng xasida gi ba ak ci bërëb yooyu, bu dee bërëb bu méngoog li nga bëgg la, nga yéene ko ci, ndax wa innamal a'maalu binniyaati, muy ay barabu yéenekaayu ñaan te ay barabu ñaanukaay. Ndax lu ne it am na yoon, lu ne it laaj na xam-xam. Ndax sëñ Muntaxa Mbàkke sax, Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko, day wax ni xaside yi ñi nga xamante ne jàngi woon nañ xeeti xam-xam yu bari ba géeju si, am na ci xaside yoo xamante ne ñoom la ko sëñ bi jagleel, ñoo ko mën a leeral li ci nekk. Kon laaj na xam-xam, laaj na gëstu. Ñi ko xam nag da koy gëstu si jariñe wàññiwul dara, ndax xam-xam bu dul jariñe day nekk xam-xam. Yàlla nañ suñu borom sax sa wajjal. Muy xasida gu technique ci nim dikkee, ci disposition bayit yi ni ñu toftaloo dafa xaw a technique, maanaa it xaw nañoo technique, ndax bari na baadu si nekk yu nuroo te duñ bokk lu ñuy firi. Loolu sax xam naa ci wàllu balaaxa lay doon ak adab, boroom xam-xam yi waxtaan nañ ci ay yooni yoon. Xéewal yi si nekk yi ak njariñ yi, doomu aadama yi dong nga tax sëñ bi def ko ci, ndax waxoon na ni kanziyal kitaabu wal xadiis wal adab laa jàmm fidda wala jàmm dahab. Nee na moom trésoram mooy téere bi Yàlla bu sell bi di alquranul karim ak xadis ak i teggin. Xadis maanaam jàngalam yonente bi ak ay teggin, adab. Waaye du caagi ni da ngay boole mbooloom luy alal ak mbooloom luy wurus, jàpp ni moom mooy trésoram. Kon moom nekkul fi, lii doomu aadama yi la ko dimbale. Kon buñ duggee ci xasida gi, dañuy indi bayit yi niñ disposé woo ba nit ñi mën koo comprendre, ndax ñaari bayit danañ lëkkaloo ci xasida gi ci maana wala ci baatin te duñ dend ci jàngin. Loolu dafa am ci xasida gi, moo tax muy xasida gu technique. Wa kaana xaqan day xasida xarbaax, di xasida cant, di xasida ñaan, maanaam faj aajo. Ñetti aaya alquran la ko sëñ bi tëggee, ndax xasida yi lu ci bari booy xool seen njariñ, maanaa bi dafa sax day ñëw ci zaahir bala moo ñëw ci baatin. Ndax boo xoolee aaya yi mu ko tëggee ñaari, bu dee xasida gu mu tëggee yëpp aaya alquran la wala turu yonante bi, maanaam da nga mën a xam maanaam xasida gi.
فاز الذين شهدوا بالخير وباء من
Ba tey tamit nombre bayit yi, maanaam limu bayit yi, ñaare xasida yi seeni mbir dana ci ne wala seeni secret danga nekk ci limu bayit yi wala mu nekk ci tur wi. Am mën naa moo xam alquran lañ ko tëggee, ayal alquran, wala ñu tëggee ko tur ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala moo xam tur woo xamante ni da koo fent dëppale ko xasida gi. Wa kaana xaqan nag dafa indi ñaar yooyu yëpp, ndax ay aaya alquran lañ ko tëggee ba noppi, li mu bayit yi tamit day am lu muy wund. Aaya alquran yu ñu tëggee xasida wa kaana xaqan alayna nasru muminina, bi si njëkk moo ci gën a fés, mooy woowu ma wax léegi, moom la ñuy gàttal naan ko wa kaana xaqan. Aaya bi ma ngi ca sóoratu Ruum. Wa Kaana xaqan alayna nasrul muminin. Li warteef su ñun dëgg-dëgg de mooy dimbali way gëm ñi. Moom lay firi. Aaya boobu nag da ko see way ñetti yoon ba mu jeex, tàmbale ko ca waaw ga ba sa noon gu mujj ga, mu'minin. Daal di indi fastajaaba lahum rabbuhum di aayab ñaan, way ko ñaari yoon ba mu jeex. Doo ko indi fala ta'lamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa bima kaanu ya'malun, muy aayab nangu ñaan, di aaya félicité, di aaya buy digge ay may yoo xamante ni kenn xamut fu mu yem. Boo xoolee bayit yi day tolloog 150 vers, mooy bayit 150 bayit ñu la xasida yi toll. Ndax boo wàññee xarafi wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'minina boole ci sàdd yi, sàdd boo ko déggee mooy sàdd yi nes ci kaw yenn xaraf yi dañ koy multiplier, day ñëw ñaari yoon ñaare. Boo ko wàññee ni wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'minina ñetti yoon, fastajaaba lahum rabbuhum ñaari yoon, ak araf yi falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa bimaa kaanu ya'maluun, danga gis ni 100 xaraf xuruf lay doon ak 50, muy 150 lettres. Lettre bu si nekk daf koo way benn vers, muy benn bayit, arafu ne benn bayit la. 150 nag day dëppoog turu sunu borom màgg wi ñu woowee alim. Alim mooy sunu borom aji xam ji nga xamante ni moo xam lépp, amul lenn lu ko ump. Moom la nasaraan di wax l'omniscient, ki nga xamante ni moo xam lépp. Mu 20eelu tur yàlla ci asmaul xusna yi, moom alim. Ayin gi 70 la, 70, laam gi 30 la, mooy 30, muy 100, yaa gi 10 la, muy 10, muy 110, 110, mim gi 40 la, mooy 40, muy 150, 150, tolloog xarafi wa kaana xaqan. Kon nga dégg si ni day xasiida xam-xam, bala laata muy doon lenn xasiida xam-xam la, ndax xeeti xam-xam yi si nekk daa bari. Astronomie ngi ci, astrologie mi ngi ci, géographie dans l'espace mi ngi ci, mathématique mi ngi ci, ak xam-xam yu bare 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 mi ngi ci, même histoire mi ngi ci. Ndax booy segg xuróof yi ci baati ñaare dana bari dat yoo xamante ni dana feeñ ci histoire mouridisme, yoo xamante ni nombre jour bi dana ñëw, nombre weer wi ñëw, ak année bi daal di ñëw. Loolu lépp ci ay chiffres lay dikkee ñaare. Te booy xool sax sëñ bi daf see nett lenn ci histoire am, lenn ci jaar-jaaram. Ñu xas yi dëkk xam-xam. Ñu duggee ci bayit yi nag, bayit wu si njëkk moo tijji wa kaana xaqan alayna nasru muminina gu njëkk gi, muy wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Nga déggee ci ni xasiida yi xasiida cant la, ndax ñaare moom day tudd yàlla ba noppi sant, doog a ñaan li muy ñaan. Day delloo lépp suñu borom ba noppi doog a ñaan, day def tawakkul. Bari na xasiida yu mu koy def. Moom la way wa kaana xaqan gi tàmbalee ko sa wajjaxtu ba ca nuunug muuminiina ga, muy nafayta iblisa li xayriya bada Fi shahri daa wa kullu man lam ya'buda nafayta iblis li xayri abada fi shahri daa wa kullu man lam ya'buda. Fala wakaana xaqan alayna nasrul muminina bu njëkk gi yem. Muy bayit numéro 1 ba bayit numéro 24, vers 1 jusqu'au vers numéro 24. Muy wakkaana bu njëkk gi. Ñaareelu wakkaana xaqan gi mu wayaat ma ngi ko tàmbalee si wajjih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu moxjila man lam yuslimu. Daa di jeexee sa najayta man bi taalaqu maa min ash-shayatin fa shukr yasmaa. Najayta man bi taalaqu maa min ash-shayatin fa shukr yasmaa. Ñaareel wakkaana xaqan gi fa la yem. Mel ni kon ñaareel wakkaana xaqan gi ci bayit numéro 25 la tàmbale, jeexee ci bayit numéro 48. Mu woyaat beneen ñetteelu wakkaana xaqan, mu tàmbalee ko ci wajjahtu shukriya ila rahman almaliki rahimi zil azman. Daa di jeexee ca naajaaka abduka xadima abdika murtajiyan nayl munna min indika. Naajaaka abduka xadim abdika murtajiyan naylal munna min indika. Wala ñetteel wakaana xàqan gi jeexe, muy bayit numéro 49 ba bayit numéro 72, muy ñetti wakaana xaqan alayna nasrul muminin. La ko dalee bayit numéro 1 ba numéro 72. Kon wakaana xaqan alayna nasrul muminina la ko way ba muy ñetti yoon. Waaye nag benn wakkaana xaqan bu ci nekk da ngay gis ni day am benn en-tête wala phrase d'attaque. Ni ma ko mën a misaalee mooy lu mel ni chapeau, mooy mbaxana. Boo nee wajjahtu, mooy bayit bu njëkk bi, wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila walil mu'min wa shakur ba ca nafayta iblisa li xayri abada fi shahri da wa kulla man lam ya'buda. Am na chapeau, maanaam bayit woo xamante ni moo ko ubbi, mooy caabeem. Boo jëlee it ñaareel wakkaana gi noonu, wajih li man xad amano ba ca najayta man bi ta'ala wa maha, moom it am na bayit ci biir xasida gi yoo xamante ni moo koy ubbi. Wajjahtu shukriya, ñetteel wakkaana gi, ila rahman ba ca naajaaka abduka xadim abdika murtajiyan neelal mun naa mi indika, moom it am na bayit wu koy ubbi ci biir xasida gi. Muy yan bayit? Muy ñetti azhabta yi ma leen doon wax ci tàmbali bi. Mooy ñetti azhabta yi nga xam ne benn bayit lañ leen di lim, muy alif gi nekk ci diggante keef gi ak nuun gi, moom la way ba muy ñetti yoon, waaye boo koy wàññi benn yoon nga koy wàññi comme bayit. Muy yenn azhabta: azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakun mu'minan yaa za zaman. Ñaareel bi mooy azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaa za zaman. Ñetteel bi mooy azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaa za zaman. Bu ñetti azhabta. Bu njëkk bi mu'min yi lay wax, mooy way gëm ñi, way gëm yàlla yi.
Ñaareel bi di wax muslim yi mooy ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla boole ci gëmaal Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi di muhsin yi, ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla, gëm Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di jëfe jëfin wu rafet, di pratiquer islam, pratiquer pratiquer wu mat, di ko sell te di ko rafetal. Kon da ngay gis ni asxabta gu njëkk gi moo ubbi wa kaana xaqan gu njëkk gi, ndax foofu mu'min yi lay wax. Moo tax mu ne la ila waliyil mu'minina wa shakur wa shakur. Ñaareelu asxabta gi mooy caabi ñaareelu wa kaana xaqan gi, muy la si yàkkoon na musliman. Foofu muslim yi lay wax. Moo tax si ñaareelu wakaana gi mu ne wajih liman qad amanu wa aslamu. Foofu way ngëm ñi lay wax. Wa axsana muxjila man lam yuslimu. Kon man lam yuslimu foofu jullit ñi ñi nga xamante ni gëm nañ ba noppi gëm Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko moom. Ñaareel wakaana gi. Ñetteelu wakaana gi nag ñi da ngay gis ne ñetteelu asxabte gi moo ko ubbi, muy muxsin yi. Foofu da ngay gis mu ne la wajjahtu shukriya ila rahman. Foofu indiwut baatu muxsin, waaye shukri la indi, ashakur mooy cantaako ni. Nga gis ni foofu dafa boole martabay mu'min ak martabay muslim ak martabay muxsin, moom la contracté mu jox ko darajay abdu shakur, mooy ab jaam boo xamante ni ab cantaakoon la, jaam boo xamante ni lépp lu mu def neexal suñu borom, suñu borom damu na xalim ak bàkkaaram. Lay waral ni dafa boole ñett yi, muy abdu shakur. Dafa ñëw ba ci mujjantalu bayit wi mu ne zil azman, moom mi nga xamante ni mooy borom ñetti jamono yooyu yël ma leen di wax, mooy ñetti caabi yi. Laysa yakun mu'minan yaa zaman, laysa yakun musliman yaa zaman, laysa yakun muhsinan yaa zaman. Ñetti jamono yooyu la contracté fi boole ko. Kon moo lay wan ni dafa boole mu'min ak muslim ak muhsin, mu jox ko abdu shakur, ab cantaakoon, muy martaba boo xamante ni àgg fa yombul. Nga gis ni kon li ma la doon wax ni xasiida gi dafa technique feeñ na fi, ndax asxabte yi sore nañoo ñaare ñetti wakkaane yi, te bu ci nekk day ubbi benn wakkaana xaqan. Moo tax xasiida gi dafa technique, xasiida guñ ràbbale la. Waaye ni ñu ko leeree nii, boo ko seetloo bu baax, téye téere bi di ko xool, dana gën a mën a dugg sa bopp. Kon wakkaana xaqan alaynaa nasru mu'miniina ñetti yoon yi mu ko way foofu la jeexe. Naajaaka abduka xadima abdika murtajiyan naylal muna min indika, bayt numéro 72, 72. Kon day ñëw ci fastajaaba lahum rabbuhum, nga xam ne way na ko ba muy ñaari yoon arafu ci ne. Fastajaaba lahum rabbuhum gu njëkk gi mi ngi ko tàmbalee ci faaza lazina saidu bil xayri wa baa man lam yasadu bi dayri. Faaza lazina saidu bil xayri wa baa man lam yasadu bi dayri, di bayit numéro 73. Moom la way ba ca bayit numéro 87, muy minni lahu fa amdin wa shukur ta xidmatin lil Mustafa abdi shakur. Fastajaaba lahum rabbuhum mu njëkk gi fa la yam. Ñaareelu fastajaaba lahum rabbuhum gi mi ngi ko tàmbalee ci faaraxtu jumlatan min al mubaaxi liman kafaaniya dawin nubaax.
Di bayit numéro 88, mu way ko ba ca bayit numéro 102, di Muhammad sala alayhi bi salaam wasilati lahu wa li qaadal kalaam. Muhammadun sala alayhi bi salaam wasilati lahu wa li qaadal kalaam, muy bayit numéro 102. Nga gis ni kon li ma la waxoon ni fastajaaba lahum rabbuhum, aayam ñaan la ak nangu ñaan feeñ na fi, ndax bayit numéro 102 moo ko tëj, te 102 day tolloog lu ñuy wax mubiin. Mubiin mooy lu leer. Mubiin mooy lu leer, loo xamante ni dafa leer naññ ba nit ñi mën cee teg seen bët, muy ñaan goo xamante ni ñaan gu nangu la. Kon moom lim ñaan ci xasida gi fas ko ci lépp nangu na. Koy jàng nag mooy mën a góorgóorlu ak di mën a gëstu ba xam nam cay ñaane, moo waral leeral yu mel nii. Kon mu des fala ta'lamu nafsun ma uxfiya lahum min qurati a'yunin jazaa bima kaanu ya'malun. Kon moom da ngay gis ni bayit numéro 103 fa la koy war a tàmbale, ndax 102 fa la tëjee fastajaaba lahum rabbuhum. Ñaareel ba, fala ta'lamu nafsun gi nag mi ngi ko tàmbalee ci farxanil akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Farxanil akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Bayit numéro 103 fa la ko tàmbalee ba ca noonu yaamaluuna ga, mu ne ko naajaaka abduka alxadimu da salah musalliman ala muzaxsihin xulaah. Di bayit numéro 150, 150, mu tëj xasida gi. Naajaaka abduka alxadim da salah musalliman ala muzaxzahin xulaah. Vers numéro 150 tolloo alim, sunu boroom aji xam ji nga xamante ni dara du ko ëmb, di l'omniscient, wala ko tëjee. Dana taxaw taxawaayu allahu alam, yàlla moo xam, fi ulama yu bari di tëjee. Kon nga gis ni xasiida gu neex la ci boo ko miinee, ci boo xamee ni booy ni bayit di disposé woo. Xasiida gu neex a jàng la, xasiida guy ubbi doomu aadama la. Ne alim aji xam ji lañ ko sëñ bi tëggee ci disposition bay di. Xasiida guy dimbali nit la nag, ndax wa kaana haqqan alaynaa nasru, nasrun mooy ndimbal. Moo tax boo jëlee aaya bu njëkk bi nga ko wayee, moo clé yi, maanaam baat yi si gën a am njariñ mooy nasrun, ndimbal, aide, xaqan bu dëggu mooy réel, mu'min mooy way gëm di croyant. Dimbali ab way gëm kon lu war la, lu daal war a doon lu dëggu ci doomu aadama bi, ndax warteef la, warteef la. Kon gis ni xasiida xam-xam la, xasiida xar baax la ci ni mu ñëwee ci histoire, waaye xasiida ñaanukaay la. Bu ñuy xasiida ñaanukaay la nag, moo taxoon lépp ci nit ñi di leerlu barabu ñaanukaay yi ak nees si ñaanee. Jàng xasiida nag dafa am ñaari façon jàngin. Am na ku jàng xasiida ngir ni murid la, di ab taalibe, ndigalu sëñ bi la ñuy jàng xasiida yi, mu koy jàng di si ñaanal sëñ bi, wa ilaa mu si ñaanal boppam, wa ilaa mu si ñaanal way daw ñi, wa ilaa mën naa bañ a doon murid, di doon ab soppeeb sëñ bi, di jàng xasiida yi ni ko ab jullit war a defee. Kooku da koy jàng ngir bëgg yi, da koy jàng ngir ni ab murid la, ndigal la ci sëñ bi ñu jàng.
Loolu nag genn façon jàngin la. Am na keneen koo xamante ni nag moom day jàng xasida gi ngir tarbiyu ko, day tarbiyu xasida gi comme ni ñuy tarbiyoo tur Yàlla ba am mbóot ma wala ba am ca ubbeeku, ndax mbootum tur Yàlla xajul si doomu aadama, danga ciy am ubbeeku rek. Ki nga xamante ni nag day tarbiyu xasida gi mën naa dem ba am ci ubbeeku, ba xam ci loo xamante ni kee koy jàng du ko xamee noonu. Loolu nag yombul, ndax yoon wu yàgg la te gudd te jafe te bëri nay pakk-pakk, bëri nay metti, ndax lenn lu ci nekk day doon ab jaayante, ay nattu du si ñàkk ba keroog suñu borom di la dimbali. Dimbalu suñu borom nag mooy tax nga mën a am mbootum wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, ndax dafa bokk ci xaside yi gën a spécial, xaside yi gën a yéeme ci xaside sëñ bi. Ki tarbiyu xasida nag moom moo mën a jël bayit ci xasida gi ne la bayit yi boo ko defee nii ak nii danga ci am lii ak lii ak lii, ndax waaye suñ borom a koy xamal wala xasida gi di ko xamal wala suñ borom boole kook leneen loo koy xamal. Kooku am na sañ-sañ boobu, mën naa jël aw bayit wala ne la boole kook leneen, muy Alxuraan, muy Alxuraanul karim wala muy weneen tur Yàlla wala leen, waaye lenn lu ci nekk da koy teg fu wér, yaqin la ci am. Nga xamante ni nag moom da koy jàng en tant que murid wala en tant que soppe, sañ la see ñaan bu àggee ci barabu ñaanukaay yi. Moo tax barabu ñaanukaay yi ñu koy leeral, ndax benn soxla bu nekk ak la koy faj, soxla yi bokkuñu. Kii day bëgg ubbeeku, kii soxla wërsëg bu yaatu, kii soxla ak yëkkatiku maanaam ak palu, kii soxla ak mucc ak muslaay, kii soxla jàmm. Loolu lépp ay aajo la. Ba tax na dinañ indi waxtaan yoo xamante ni soxla yi gën a yitteel doomu aadama yi ci jamono ji ñu toll, moom la ñuy xool bayit yi ko mën a saafara, luñ ci mën a génne te am ci ndigal ñu génn ko. Ndax Cheikh Sidi Muxtaar mu baax ma, Yàlla na ko suñu borom yokkal ko ay leeram, joxoon nañu ci ndigal. Kon danañ ci ñëw ci bayit yooyu la, lu ci mel ni ñaareelu bayit wi di kun yaa waliyu yaa qadiiru yaa nasiiru lil mu'miniina innaka alhaadi basiir. Barabu ñaanukaay la, ndax juróomi tur Yàlla yooyu waxoon nañ ko ci waxtaan, dafa jàpp suratul Ixlaas. Waliyu 40 la, Xadir 314, Nasir 320, Haadi 20, Basir 272, muy 972 di adadu suratul Ixlaas. Adad nag bu ñu ko waxee mooy bay tari suratul Ixlaas ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Arfu nekk day am chiffre bu muy dëppool ci baatin. Boo boolee chiffre yooyu yëpp nag moo lay jox adadu saar di 972. Tur Yàlla tamit bu ñu lay waxee xadadam, araf ci nekk day tolloog ab chiffre, mooy poids mystique wala arafu baatinam. Nga koy boole ba tur yi mat, mu jox la arafu tur yi lim jàpp ci baatin. Kon ñaareelu baytu wa kaana xaqan secret sooratu Ixlaas mi ngi ci. Secret sooratu Ixlaas nag moom mën naa faj lépp, ndax xaajatan la, moom mën naa faj bépp aajo. Ndax li lay wan ni dafa dëppoo xasida gi sax, ndax 972 yi boo ko dee seet juróom-ñeenti yaa xàqu la, tur Yàlla wuñ naan yaa xàqu, aji dëggu ji, muy wakkaana xàqan di turu téere bi gën a siiw.
Xaqan ci xàqu la jóge, aji dëggu ji. Moom chiffre baatinam mooy xadadam 108 lay doon, 108. Boo ko ñaartee, maanaam boo ko multiplier ba 9 fois, juróom-ñeenti yoon, ngay soog a am 972 ixlaas. Kon nekkee boo jëloon sa kurus zikkar yaa xàq juróom-ñeenti yoon, am nga benn suratul ixlaas. Fii nag ñaari du bay bi suur ixlaas yi ci ay tur yàlla la ko indee, te moom ñaare bu nee kun rek mi ngi ñaan, bu nee kun rek ma ngay ñaan. Indiwaat nag geneen suuratu ixlaas nag ci biir xasiida bi. Boo demee ba ca biir foofa dafay sara ak di leeral lim doon ñaan ci ñaareelu bayit yi, maanaam ixlaas bu njëkk gi nga xamante ni juróomi tur yàlla la ko tëggee. Mooy bi ñëwaatee ba ni akramani xul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad, naajaani Allaahu mukarrimu samad danaa jën bi kafaaniyal kamat, ba ca yaa xayu yaa qayyum. Foofu indiwaat na fi sóoratu ixlaas, waaye fii dafiy leeral lam doon ñaan ak di fi sant. Mais ba mu nee kun yaa waliyu yaa xadir yaa nasir lil mu'minina innaka haadil basir, booba la doon ñaan ci mbootum sóoratu ixlaas. Bu ñëwaat fii indiwaat ixlaas di ko leeral. Kon maanaam nangu na ko ci diggante bi. Fu mu ko nangoo mooy la muy ñaan, fu mu ko nangoo mooy bay numéro 57, fan nii fan ne anin tafat madarati wa balwa bi fadli mughnin liyal qaadal xulwa, mi bay numéro 57. Xam ne fii nii nag samay mettit ak samay balaa fi la ko suñ borom yemale. Kon ba mu nee kun, mel na ni loola bokk na si lu mu doon ñaan. Bu ñëwee ba ci bayit numéro 57, 57 di tolloog majit aji tedd ji. Xam nga ne ku suñ borom teggil say nattaw say balaa, da ngay daal di tedd, da ngay daal di commencé am ay prestige. Wala ko nangoo moo tax mu ñëw ba fii di leeral. Daf ni akrama nii, teral na mu bi xul hu allahu ahad, ci mbootum xul hu allahu ahad, rabbi mooy moom sama borom, walam yàkkun lahu kufuwan ahad, moom mi nga xamante ni du am dendaale ba mukk. Bu la neexee it ne dama teral teral boo xamante ni keneen duma ci fekk, teraanga yoo xamante ni beneen mbindeef mënu koo amati ci kaw suuf. Bu la neexee firee ko noonu, ndax teraanga ji am na ñu ni sax ba ko naar ba laajee xasiida yi, booba fekkoon na sëñ bi toll ci maqaama joo xamante ni newoon na waratu la bind ci soxlay àdduna wala mu ñaan ci soxlay àdduna, ndax fa mu tolloon ci sunu borom seexlu woon na yooyu yëpp. Am na ñu ni sax bindoon na ko. Moo tax bu génnewoon xalima ak daa toog bind xasiida yi, jamono dana dem ba naar bi dikkaat, xereñu naar dana waral naar ba dikkaat ne ko waxoon nga ni dootoo ñaan ci jafe-jafe ci mbiri àdduna, doo bindati lu jëm ci sa borom, ndax fi nga toll sa borom moo la ko seexlu la. Moo tax suñu borom suturaal ko, ndax buggut bu ko woon a gàntu, ndax xawsul abdaal dimbali nit ñi bokk na ci seeni mission, mënu koo gàntu, te fekkoon na mu bàyyee ñaan lu jëm ci mbiri àdduna wala mu bàyyee see bind, bàyyi cee bind. Kon ñoom nag awliyaa yu mag yi suñu borom da leeni suturaal, mooy ay xeeti teraanga yoo xamante ni da leen koy bàddil buñ tolloo ci diggante yu mel noonu. Mënta gàntu naar bi, te waxoon na ni dootul bindati ci lu jëm ci àdduna. Moo tax ba muy jug di dugg sa néeg ba, amoon na yaqin ni suñ borom dana ko wallu ci teraangaam yooyu, na mu ko wallee woon sa géej ga ba muy sànni daram ba di kàbbar. Yooyu ay xeeti teraanga yoo xamante ni awliya yu mag yi la ko suñ borom di defal. Suñ borom du leen gàccaal te leen di suturaal.
Moo tax mu ne akramani, teral na ma day, bi xul huwa allahu ahad, ci mbootum suratul ixlaas, rabbi, moom sama borom bi nga xamante ni walam yakun lahu kufuwan ahad, du am dendaale bu mukk, wala nga ni xeeti teraanga yoo xamante ni nit du ma ci fekk ba mukk. Naajaaniya, fegal na ma gàcca gu àdduna ak gu àllaaxira ma ak sama ñooñ. Allahu, moom Yàlla, al mukrimu samat, moom mi nga xamante ni mooy kilifa gi nga xamante ni mooy teral ñëpp. Tanaajiyan, kon nag war na maa mën a yaakaar bi ci moom Yàlla, kafaaniye, mu fegal ma kamat ay pexe, ay pexe doomu aadama. Ndax booba tubaab yi am na leneen lu ñu doon fexe njaareem ngir bu dikkaatee. Moo tax mu ne war na maa mën a yaakaar ndekam fegal na ma gàcca gu toll noonu, war na maa mën a yaakaar pakk-pakk yi àdduna yi nga xam ne ay pexe yi nit la, mu fegal ma ko. Moo tax ba mu jugee gànnaar, ba mu génnee wakkaana xaqan, ci la mucc si balaa ak i pexe doomu aadama. Ba mu jugee gànnaar ñibbi si njaareem, ba ni mu wootee màggal gi, day tàmbalee sant, ndax booba balaa jeex na, pexe tubaab yi jeex na. Tubaab bi nag bu seen pexe jeexee, ñaaree bu ñu jéemee jëm ba sonn mënuñu, ñaaree dañuy ragal defet, dañuy nekk di bind naan ay il a été mis en résidence surveillée, nangam ak nangam, di rafetal seen defet. Mais ba mu génnee wakkaana xaqan, ñaan ci suñu borom, su la suñu borom teggil ko ay balaa ak i natt. Moo tax mu ne xanin tafat madrati wal balwa bi fatli mox nin, la gën ci mox nin nga nag ci la seddale sama xol bi li xaadal xulwa. Ndax mox nin ay xéewal la, xéewal yoo xamante ni kenn xamul fu mu yem. Moom nag la gën ci xéewal yooyu mooy lam ni woon tanzil kitaabu waaye xadis wal adab, moom la ko suñu borom seddalee xolam. La des ci mox nin gi nag mooy li des ci xéewal yooyu ñun doomu aadama yi ak i taalibeem la ko fàggu. Moo tax bi mu ñëwee njaareem, teg na ci ab diir bu gàtt, daal di woote màggal, commencé sant. Moo tax bi mu ne xanin tafat madarati wal balwa bi fadli moo ni lee xaada xulwa, mu ne la xoo shukuriya, ñeel na ko sama cant gi, sama màggal gi, ilal jannaate, ba àjjana. Danaa ko sant, danaa koy màggal ba àjjana. Daari mun naa wal am ni wal minaati, mooy cant goo xamante ni fii la koy tàmbalee di ko sant ba àjjana, du dog mukk. Yashkuruhu kulliya, sama lépp laa koy sante moom Yàlla, lépp lu ma am danaa ko def cant googu, muy alal, muy kàttan. Bil kitaab bi, war naa ko ci téere bu sell bi, bila muaadaatin, te doon cant guy ànd ak ay waxi werante wala aadaati ak ay xiiroo ŋaayoo. Manees na ko dégg ay waxi politique, ay waxi yeneen ak yeneen, wala ay waxi pexe yu mel ni ay pexe génne fi, jëlee fi màggal gi, yu mel noonu. Moom war na ni du am, war na ni du am ci wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin. Muy xasiida gu yéeme, di xasiida ak xarba, di xasiida ak histoire, di xasiida gu boole ci gàttal xeeti xam-xam yu bëree bëree bëri. Yu su bëri nag danañ ko leeral dikkaatee ci bayti ñaan yi, ci bayit yi nga xamante ni ay barabu ñaanukaay la doon, comme ni ma ko waxee ci ñaareelu bayit bi di kun yaa waliyu yaa xaadi yaa nasir lil mu'minina innaka alxaadi basir. Foofu barabu ñaanukaay la. Am naafiu yaa karimu yaa muhayminu liyastajib walidasi yu hayminu, mooy bayit numéro 28. Foofu des na fa ñaan wërsëg wu yokk wala wërsëg wu gën a yaatu. Ba ñëwee ba ci bayit numéro 111 di faraxanil jamilu ni'ma naafiu alaaniyal maliku wa huwa rafiu, foofu des na fa ñaan ak yëkkatiku wala ak palu. Boo ñëwee ba ci waliyu yaa rahmaan yaa rahimu yaa xayu yaa wa yaa qayyumu yaa mukrim yaa, bayit numéro 149, foofu des na fa ñaan ak mucc wala ak wér, des na fa ñaan tamit ak woomal.
Des na ko fa ñaan. Bayit yooyu benn bu ci nekk dinañ ko indi ci waxtaan wu yaatu yaatalu, te lenn lu ci nekk it danañ wax fi ñu ko teg ak li tax ñu wax ko mu leer ci boppu nit ñi. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.